Nga jàpp ne maanaam am na ñuy wax ne yenn mbir yoo xamante nit ñaa ngi koy utiliser, moo xam yu jëm ci wàllu drogue bi ak yamba bi, mooy tourner xelu nit, doomu aadama, ba mu mën a def ñaawteef. Ndax en tant que doomu aadama, pour nga ànd ak sa conscience tranquille di jam nit wala nga koy rey, doomu aadama attanul loolu. Léegi yow en tant que citoyen, da nga gisee mbir moomu de, maanaam ñu bëri bëri ñu ngi wax ne ñu koy def, ñu bëri dañuy laal ci mbir moom, maanaam dinañ laal drogue wala yamba bi.
Waaw, li laal dorog beeg yamba bi, buñ ko gisul woon duñ ko tux. Ñu koy dugal ci dëkk bi kay la ñu war a waxal instant yi. Ndax buñ ko bu demee ba dëkk bi dugatu ci, kenn dootul tux, kenn dootul naan. Billaay wallaay talaay, ñu ko war a dugal ci dëkk bi la ñu wax. Moo tax ma ne la Sénégal insécurité totale. Na imaginer lu ñu war a contrôler, contrôler wuñu ko de. Ñu ngi dem di xooli leneen. Naa tuqkat yi bon yi bëri nañ fi, tuqkat yi naankat sàngara yi bëri nañ fi. Waaye barki Seydina Muhammad, tuqkat yi ak naankatu sàngara ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ.
Naankatu sàngara yi ay jàmbaar leen.
Ak tuqkat yi ay jàmbaar lañ.
Pourquoi?